Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci délégation yi ñëwal yonantu bi, di tuub si, ñii di ñëw di fasanteeg moom kóllëre, ndax diina ji yaatu na, ku ca dugg perte nga. Délégation ya bokk na ca délégation 18, mooy délégation wafdu Tëjiib. Wafdu Tëjiibu benn famille lañ yu tukkeeku ci Kindata ca Yaman. Keroog ba ñuy ñëw 10 nit lañ ak ñett. Ba ñuy ñëw dañoo màngaale seen alali asaka ja andil ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi teral leen, boole leen ak Bilaal, suñ mbokkam nit ku ñuul, de ko demal nga ganele leen, buñ manqué dara. Yonantoo fonk nit ku ñuul. Bañ paree ba ngan nga jeex, ñi koy tàggu, yonantu bi digal Bilaal ne ko na nga leen jox alal, ndàmp leen, jox leen alal, wutal leen yóbbal, seddal seen xol, lu gën ci lu ñuy jox délégation yi fi daan ñëw. Bilaal mooy bëkk néeg ba di leen jox. Bañ pare mu ne ndax mat na, kenn desutam? Ñu ne ko ah kay, kenn rek amut, benn xalel la moo garde suñu bagaas ya. Bilaal ne xoo leen ko mu ñëw, ñu xoo ko mu indi ko ci yonantu bi. Ba mu ñëwee mu ne yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sama bëgg-bëgg ak sama bëgg-bëgg gaa yi duñ benn. Man ñëwuma ngir nga jox ma dara ci xalal, waaye li ma ñëw bëgg nga ñaanal ma Yàlla jéggal ma samay bàkkaar te Yàlla yërëm ma, Yàlla jël sama koom-koom def ko ci sama xol bi. Ku Yàlla def sa koom-koom ci sa xol da nga doylu. Keroog la yonantu bi ne yow Yàlla, Yàlla nga ko jéggal, Yàlla nga ko yërëm, Yàlla nga def koomam ci xolam. Allahumma igfir lahu warhamhu waj'al ghinaahu fi qalbihi. Noonu la ko yonantu bi ñaanal. Ñi delluwaat ci seeni nit ña. Ba ñu ñëwee ndeysaanam fekkaat nañ yonantu bi benn ca aneem fukkeel ba, bi gàddaay ga amee 10 at, fukkeelu at ma fekk na yonantu bi ca Minan. Ñoom délégation bi bàyyeekoo Yaman, bokk ci Bani Kindata, ñu leen tuddee Tëjiibu. Yonantu bi laaj leen ana xale bi ngeen àndatoo nag? Ñu ne ko kooku kay ku mel ni moom ci njub, ku mel ni moom ci ragal Yàlla, ku mel ni moom ci doylu xamut. Àdduna bi yëpp buñ ko doon séddale du ko jaral sax muy gestu. Moo tax keroog lañ wax yonantu bi, yonantu bi ne fa yonantu bi laaj leen ne la maa faala al gulaam? Fa qaalu ya rasulallahi maa ra'ayna mithlahu qat, wala xadasna bi aqnaa minhu bima rasaqahu llah, walaw anna annaasa iqtasamu dunya ma nadara nahwaha wala altafata ilayha. Keroog la yonantu bi ne alhamdulillah, inni la arju an yamuuta jamian. Maa ngi sant Yàlla, yaakaar naa moom dana dee ak loola wenn yoon, mooy dana dee xandoor ak loolu lépp wenn yoon. Am ci góor ñi ku ko taxaw laaj ko ne ko ndax nit ki mën naa ñàkk dee wenn yoon? Mu ne ko ah kay, nit ki bu demee ci sukuraat, bànneexam ak bëgg-bëggam ci àdduna, xemeemam ak saytaane ak yeneen yi dafay teqali ko nekk ay xaaj. Bu dee ca wowalee xaal rek, Yàlla xoltu dara ci lim ko defaloon. Loolu la ñuy tuddee mujj gu ñaaw. Mujj gu rafet nag mooy bi ngay dee nga dee xandoor fekk sa xol bi yépp mi ngi aju ci Yàlla. Du àdduna, du njaboot, du ay kër, du daraja, du ndomba tànk, du ak parparloo, du leneen. Kooka lañ jàpp ne moo dee ci mujj gu rafet. Waaye ñun dañoo foog ne mujj gu rafet mooy koo xam ne bu deexee dee gu ñaaw, ñu ne déedéet, dee gu ñaawin ak mujj gu rafet duñ benn de. Saxaaba yi daanañ dee ñiy daggate seen loxo yi. Da nga gis ku dee fekk oto ko fel ba ñuy for yuur ga, fekk mujj gu rafet la am, ndax ba muy dem xol ba lépp mi nga aju ci Yàlla, mu am connexion.
Xale ba ndeysaanam dundu ci melo ba gën a rafet, dëddu àdduna lool, doylu lool. Ba yonentu bi génnee àdduna, waaye Yaman ñu bari tubbi, moom xale bii moo taxawoon di leen delloo ci lislaam. Ku tubbi da nga perte, lislaam ay dëgg. Noonu la mujj di jokkoo Seyduna Abubakar, ndeysaanam mu di ko dénk kàddu ya gën a rafet. Loolu mooy délégation wafdu Tujibu. Moom la maam Xalifa ne: waqad ata wafdu Tujibu du zafari lil Mustafa wa huwa 13, wa qad ataw bi sadaqatil maali, fastabshara alhaadi bihim fi lxaali. Amara lama qaddamu Bilalan an yuxsina nuzula wal insala. Amara lama qaddamu Bilala an yuxsina nuzula wal insala. Mu ne wafdu Tujibu ñëwal nañ yonantu bi, nekk borom ak duufu. Ñëwal nañ yonantu bi borom ak duufu. 13 lañ ñi andi haale saraxi seen alali asaka ya. Yonantu bi bég ca, digal Bilaal ne ko: yow laa leen booleeg, nanga ma leen ganaleel. Bilaal teral leen lool. Loolu mooy délégation 17, 8. Délégation 19 bi mooy wafdu Bani Saad, di waa Husaymu. Bani Saad moomu, Husaymu mooy Saad bnu Saydin, moom Abdul Aswad lañ koy wax, turam mooy Husaymu. Ñu koy daafee nag ci xabilatu ba di wax Abu Qabila. Mi ngi tukkee ko ci xabilatu Qudaa, mi nga xam ne mooy saabu bàyyi ko ci Maabat, bàyyi ko ci Maat. Ñii ne ñu ngi bàyyi ko ci Yaman. Yaman dafa bëri ay xabaayil. Lu ca mën a xam, moom Waaqid yu mooy wax mu ne Muhammad ibnu Omar Waaqid al Aslami al Madani al Xaafiz al Matruk maa sixati ilmihi, mu ne jëlee na ca Nu'maan ibnu Nu'maan, mu jëlee ca baayam, mu ne mu tukkee ko ci Saadu Husaymin, mu ne man mii maa ñëwal yonantu bi, nettali ci gémmañ ak borom. Ñu jëlee ci Saadu mi nga xam ne mooy Husaym, mu ne ñëwal nañ yonantu bi, def délégation, mu tukkee ko sama nit ñi def kuréel, ñi ñëw. Ba ñu ñëwee, tabaarakallaahu, fekk na booba yonantu bi mokkal na arab yi, ñëpp mokk nañ. Booba nit ñi ñaari xaat lañ, xeet lañ: benn ku dugg ci lislaam ba jeex tàkk, ak koo xam ne xemem na lislaam, wala koo xam ne dafa ragal jaasi rek. Ñoo fi nekkoon. Booba nabi colonisé na ñëpp, ñi wàcc ca wàllu Madinatul Munawara. Su ko defee ñi génn di jublu jàkkaam ja, ba ñu xegsi ca buntu ba, ñu fekk yonantu bi mi ngi jullee ab néew, ñu taxaw ca gannaawam. Walam nadxul ma an naasi, waaye ñun nag ke amul kenn ci ñun ku dugg ca julli ga. Walam nadxul ma an naasi fi salaatihim hatta nalqa rasulallahi wa nubayi'uhu. Ñun daal kenn dugg ci julli ga ba yonantu bi sëlmalee ba pare lañ dajeeg yonantu bi, wa nubayi'uhu, ñiy jaayanteeg moom. Su ko defee nag moom nga dégg ci biir way mu ne wa taraku salaata, mooy salaatu janaasati bi. Bañ jébbaloo jaayante, mu ne ñu dellu ci suñuy laxas. Fekk na nag nekkoon na ci suñ gannaaw koo xam ne xalel la, at yu néew la am. Fa ba'atha alayhi, yonantu bi sàkku ci moom ne nañ ko indi, ñu indi ko. Mu ñëw, ba mu ñëwee mu jaayanteeg yonantu bi, xale bu ndaw boobu fekk moom suñ mbindaan la. Keroog la yonantu bi ne asgarul qawmi xaadimuhum, baarakallaahu alayhi. Nit ñi kat buñ dajee, ka ca gën a ndaw moo leen war a liggéeyal. Asgarul qawmi xaadimuhum. Bu ko defee nag mu ñëw jaayante yonantu bi. Wallahi, na ko yonantu bi waxee woon, moom mooma mooy ki gën ci ñun, mooy ki gën a saxal xooteeb yonantu bi ci ñun. Su ko defee nag Summa amarahu alaynaa, xale boobu la yonent bi sax jox ndigal mu jiite ñu, ne kii mooy seen kilifa, moom xale bu ndaw bi mooy seen kilifa, yéen topp leen ci gannaawam. Bañ demee moo ñu doon jiite, ñu dellu ci suñ nit ña. Bañ demee Yàlla wërsëgal leen ñoom ñëpp lislaam, ñu dugg ci. Ñooñu mooy wafdu Saad di Husaym, moom la bu tukkee ko ci Bani Qudaa. Moom la maam Xalifa ne: summa ata wafdu Bani Saadin Huzaymi aqi Qudaata ila xayril animi fa nazalu naaxiyatan id qadimu wa taraku salaata xatta aslamu. Seen mu ne kon wafdu Bani Saad di Husaymu di mbokkam Qudaa ñëwal na yonantu bi muy gën ji mbindéef. Ba ñëwee dañoo wàcc fale beru, fekk yonantu baa ngi jullee ab néew, ñoom julli wuñ. Ba yonantu bi sëlmalee lañ jaayanteeg moom, ba mu des xale bi, yonantu bi xoolu ko, mu ñëw jaayante. Mu ne kii mooy seen kilifa gi yéen ñii. Délégation 20eel ba mooy wafdu Bani Fasaarata. Boo demee benn giir la, xabilatu la bu tukkee ko ci Xaysu Aylaan. Imaamu Xaafis Albaari al Alim wax na mu ne wax nañu ne Abu Rafi, Abu Rabi, kon Salmaan, Abu Rabi lañ koy wax, Salmaan ibnu Musa ibnu Suleymaan ibnu Xasan alximyari alkilaa'i. Su ko defee moom jàmbaar la woon de, mu nekkoon koo xam ne ku jàmbaar la woon. Moo ñëw. Su ko defee nag ku Yàlla mayoon la ci wàllu wattu ay tur ak xam-xam histoire, siiwe woon ci wàllu balaaxa, nekkoon jàmbaar, daan jonjoo xare yi. Mi ngi juddu bi weeru koor wi amee, mi ngi juddu ci weeru koor atam tabaarakallaahu 565 ci la juddu, 565 ci miladiya. Mi ngi shahid ci dëkk bu ñuy ci dëkkam noon ya ca 20eeli fan ci weeru Tabaski, gannaaw bi mu amee gàddaay gi amee 634 at. Moom mooma di seen maam moomu ci lañ leen askanele ba muy ba Fasaara. Moom nag bi yonent bi bàyyi ko Tabuuk, ñu dugg ci weeru koor xatam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi, ci la wafdu Fasaara mi ñëw. Fasaaratu moom nag mooy seen maam, moom moo waxoon ne moom moo judd ci année booba. Ba ñuy ñëw ànd nañoo lu mat 10 góor ak yu teg, bidaata asara rajulan ñu ànd ak, mooy 10 góor yu teg. Góor ñooña bokk na ca Xaarijatu ibnu Xisnin ibnu Xusayfata ibnu Badri, bokk na ca Xarub nu Qaysin ibnu Xisnin ibnu Badri ibnu Xusayfa ibnu Badri, mooy mbokkam Uyayna ibnu Xisnin, moo ca gënoon a ndawe. Ba ñëwee ñoom ñëpp ñu saxal lislaam, gëm ko. Su ko defee tabaarakallaahu, fekk ñoom dañoo xarafoon ci bekkoor. Fa sa'alahum alayhi salaatu wasalaam an bilaadihim, yonent bi ne nu seen réew ma mel. Ba mu ko waxee rek, kenn ca ñoom ne ko ñun daal dañoo xaraf ci bekkoor, suñuy gàtt yaa ngay dee, amuñ luñ lekk, dara amuñu ko. Foofa nag la yonent bi ne la waajooju sàkku ci yonent bi ne ko ñaanal ñu, fa du'u lana rabbaka yuxiisunaa, mu xettali ñu. Bu la neexee nga ne yaxiisunaa, mu tawal ñu. Boo ne yuxiisunaa min axaasa yuxiisu, waaye nag su fekkee danga na yaxiisunaa min al xaysi, mu tawal ñu. Wasfa lana ila rabbika, ramm ñu ci sa borom, nañu sa borom rammu. Ci la yonantu bi ca saasa ne subhanallah waylaka haadha innama shafa'tu inda rabbi faman dha alladi yashfa'u rabbuna ilayhi laa ilaha illa huwa al-aliyyul azim wasi'a kursiyuhu samawati wal ard fa hiya tayit. Mu ne ko na sa borom rammu. Mu ne ko li nga wax rëy na, ñun kay dañuy rammulu ki suñ borom, waaye du suñ borom moom mooy moom moomu moom ci boppam dañuy sàkku ci moom rammu, waaye duhul ne moom la ñuy ramm.
Xanaa xamoo ne buur bi amul kenn ku dul moom, gàngu ndaayam ko ëpp na juróom-ñaari asamaan ak suuf. Su ko defee loolu la ko yonantu bi wax. Mu ne ko yonantu bi daal keroog la wax ne Yàlla sax dana ree, mooy bég rek tabaarakallaahu ci seen ak cofeel. Inna Allaha la yadhaku min shafaqikum. Su ko defee nag, dana leen dimbale tamit ci xat-xat yi ngeen nekk. Benn arab yi taxaw ne ko: "Borom bi day ree. Yaa Rasulullah, wa yadhaku rabbuna?" Qaala: naam. Qaala arabiyu: lan na damaka min rabbin yadhaku xayran. Fa dahika rasulullahi min qawlihi. Léegi nag ca la yéeg ca kaw minbar ba, yëkkati loxoom bañ gis weex weexay xot poqataan ya. Su ko defee mu ñaan ne: "Allahumma asqi baladakal mayita, allahumma asqina xaysan muxiisan murbian." Yow Yàlla, Yàlla nga tawal sa réew mi nga xam ne dafa dee. Yàlla nga nandal ñu taw buy xettali boo xam ne day naatal. Keroog la yonent bi ñaan loolu, ñaan goo xam ne gu gaaw la. Waaye daal ba ñuy dem ak rek fekk na Yàlla ji taw fa lañ doon tawat lépp, Yàlla defal na leen ko. Keroog la yonent bi di ñaan ba ne: "Allahumma asqinal xaysa wansurna alal a'da." Yow Yàlla, Yàlla nga ñu tawal te xet ñu suñ noon yi. Abu Lubaana ibn Munzir mu wax ne: "Yow yonent bi, tàndarma ji mang ca weeru kaay ba de, bu tawee nag." Mu wax ko ñetti yoon. Yonent bi ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ñu tawal xataa yaquma Abu Lubaana uryaanan yasuddu tha'laba marbadihi bi izaarihi. Qaala: fala wallahi ma fi samaa'i min qas'atin wala saxaabin wa ma bayna al masjidi wa sal'i min binaa'in wala daarin, fa talaat min waraa'i sal'i saxaabatun misla tursi. Falamma tawasatati samaa intasharat wa hum yanzuruna, summa amtarat, fa wallahi ma ra'aw shamsa." Su ko defee nag mu ne Abi Lubaana naan ko: "Waaw, suñ tool ya, suñ tàndarma ja nanga ko weer di." Wax ko ñetti yoon. Yonent bi tamit ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga ñu tawal." Ba Abu Lubaana mi jug nekk ku rafle di jéem a dàq, jéem a yeew till yi nga xam ne ñooy jéem a jël weeruwaayu tàndarmaam ba, mu leen di jéem a yeewee ci ñëgam gi, mooy sërëm bi. Mu ne ko: "Déedéet waay." Waaye wakka bu ko yonent bi waxee daal, asamaan si amutoon benn niir, waaye ca saasa la aw niir wu mag ñëw muur asamaan si, taw taw bu rëy. Abu Lubaana jug ak raflewu di dàq till ya ndeysaanam ca sërëm ba mu xoddooxoon ngir bañ ñu dugg ci biir gàttam yi. Kenn du yonent mu mën a ñaan, moo bëri courant. Ca saasa rek wa qaama Abu Lubaana, wa qaama Abu Lubaanata uryaanan yasuddu tha'laba marbadihi bi izaarihi li allaa yaxruja tamru minhu. Kon la yonent bi ñaanoon am na. Mujj gi nag ndeysaanam, yaani allati sa'aloo ka taxawoon nag ne ko: "Yow yonent bi, maa la waxoon ne bekkoor ak ñuy bëgg a rey ngir ñàkk ndox, waaye maa ngi lay xamal ne suñu xalal yaa ngi yàqu, suñu yoon yi dagg na. Maa la waxoon taw, léegi sebeti laay ñaan." Yonent bi yéeg ca minbar ba ñaanati, yëkkati loxo ya ba ñuy sees, maanaam weex-weex yi poqataan mu ne: "Allahumma xawaalayna wala alayna alal akaami wa dharabi wa butunil awdiyati wa manabiti shajari." Ci la niir wa wëlbatiku nag ci taw ca xàll ba, waaye tawatul ca kaw ca Madinatul Munawwara. Moo tax mu ne ko: "Yow Yàlla, taw ko mu wër ñu, waaye bul ko taw di ko sotti suñ kaw. Yow Yàlla, tawal ci janj yi ak ci xuur yi ak ci saxuwaayu garab yi." Ñaan nga Yàlla noonu la ko nangoo. Loolu mooy tabaarakallaahu wafdu taasi asara, muy Bani Saadin Hudaymi ñëwoon jàllal ko ci tawal yonantu bi ndox. Yonantu bi ñaan ñaanam gu xiir gi. Moo tax maam Xalifa ne: summa ata wafdu Bani Saadin Hudaymi aqi Qudaata ila xayril animi, fa nazalu naxiyatan id qadimu wa taraku salaata xatta aslamu. Kooku mooy bi ma la waxoon. Wafdu Bani Fasaarata nag lay way nii ne: summa ata wafdu Bani Fasaara Mustashfian bil Mustafa izara mustasqiyan bil Mustafa is ajdabu wallahu min hablil waridi aqrabu. Fa qaama yastasqi wa lajja fi talab fantalaga al gaysu ka afwaahil qurab. Laa ilaha illallah. Mu ne Bani Fasaarata mile ñëwal nañ yonantu bi di sàkkoo ramulu ci Moustapha bañ ko siyaara, di sàkkoo nandalu ak taw bañ xarafee ci beekoor, te Yàlla gën a jege kenn ku nekk ñu buumi xolam. Foofa rek la yonantu bi sàkkoo nandalu, sax ca sàkku ga Yàlla ji di sotti daal ba mel ni gémmañu baag yi, ndox may jureeku di sotteekoo noona. Kon loolu leer na, mi ngi xew juróom-ñeenteeli at ci gàddaay gi bi yonent bi bàyyeekoo Tabuuk la Banu Fasaara te ñëw, benn xabilatu ci Xaysi, muy Xaysi na Aylaan mi nga xam ne doomi Suleymaan ibnu Muusa ibnu Suleymaan ibnu Xasan alximyari yi alkilaa yi. Su ko defee kon nag ñooñu seen mbir jeex na, ñi leen di dàkkantale ci seen maam joo xam ne mi ngi juddu bi gàddaa bi jamonoy milaadiyees. Su ko defee nag 20eelu délégation ba ak benn muy 21, mooy wafdu Bani Asad. 10 góor lañu woon ci lim, ñëw nañ fekk si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Bani Asad, ki leen jiite mooy Ibnu Qusaymata. Asad la ñuy wax Ibnu Qusayma. Loolu mbi muy ñëw mi ngi ànd ak 10 góor, mi ngi am ci juróom-ñeenteeli at ca gàddaay ga. Su ko defee nag ci seen rëxtu boobu ñu ànd ak muy famille ba Waabidatu ibnu Ma'bad ca la, ibnu Utbata ibnu Xaaris ibnu Malik ibnu Xaaris ibnu Malik ibnu Qays ibnu Kaab ibnu Xaaris ibnu Saxlabata ibnu Dawdaan ibnu Asad ibnu Xusaymata al Asadi. Abu Hatim mu ne Rabidatu ibnu Ubayda ak Ma'bad mi ñuy dàkkantale Abu Salim, danañ ko wax tamit Abu Saxfaa'i, danañ koy wax tamit Abu Saxdin. Ñooy délégation yonantu bi atam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi lañ ñëw. Solo nañ jëlee ci yonantu bi mu ne maanaam Ibnu Mas'ud ibnu Qaysi, ñoom ñaari doomam lañ, Ibnu Mas'ud ibnu Qaysi wa anhu ibnaahu. Mu ne ñi jëlee ci ñaar doomi Salum ak Omar ak keneen ki ñoom ba ñëwee ñu ngi wàtt Jasira. Léegi nag lu ca mën a am, ñëw nañ. Ba ñu ñëwee seen kilifa ga annahu ba'atha ma'ahu bi maalin, jox alal yu jox ko alal mu ndil ko yonantu bi. Mu bindulu moom tamit ca Waabidatu mi seen kilifa an yab'atha ma'ahu man yakufu nnaasa anhu wa qaala lii laa tufarriqu illa ala nahri jaarin, illa ala nahrin jaarin, fa inni axaafu an yu'attisu. Qaala Abu Ali wa ma azunnu hadha illa wa huma li anna Waabidata ma aasha ila xilaafati Omar ibn Abdul Aziz. Mu ne solo nañ, wax naa la rëxtu bi ñi ngi ñëw bi gàddaay gi amee juróom-ñeenti at. Moom ñi koy dàkkantalee Abu Saad, waaye turam mooy Waabidatu ibnu Ubayda. Mu ànd ak Maxbat mi ngi dàkkantalee Abu Salim, di ko dàkkantalee Abu Saxsaa'i, di ko dàkkantalee Abu Saad. Su ko defee nag solo nañ jëlee ci yonantu bi Ibnu Mas'ud ak Ibnu Qaysi, ñu ne am na kooku ñuy wax tey am na ñaari doom, benn doom mooy Salim ak Omar. Ba ñëwee dañoo wàcc ci Jasiira ca dul ba. Su ko defee fa rawaa ñi màndal foofa ba pare door a ñëw. Jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Ruqi, mu ne moom bokkoon na ci ña daan dimbale Omar ibnu Abdul Aziz. Kon de gudd na fan ba sax yónni na ko xalal mu andi ko. Waaye daal lu ci mën a xam, mu ne moom bind na Waabidatu, mu yónni ko mu ñëw. Mu ne ko kan mooy fegal nit ñi ci bu leen leen teqale liñ la jox daal, na nga ko def ci dex goo xam ne day daw, damay bañ ragal nit ñi di mar ëllëg. Waaye Waabidatu mi daal bu ñu dund na ba ci xilaafa ak Omar ibn Abdul Aziz, kon de gudd na fan. Lu ca mën a xam daal, ñëw nañ Bani Asad ibnu Utbata al Asadiyu, Di ab saxaabiyu wàcc ci jasiratu ba, dund na foofa ba gàddaay gi am daanaka 90 at. Kon ku gudd fan la. Solo nañ Abu Daawud ak Tirmisi, Ibnu Maaja, Tulayha Ibnu Xuwaylid Ibnu Nawfal Ibnu Nadla Asadiyu. Mu ne moom kooku di Waabida guddee fan noonu nga xam ne ba ñuy ñëw egsi wuñ directement ci Madina, mais ki jasira ba lañ toogoon. Mu continué fa di fa dund ba gàddaay gi am 90 at. Mu ne moom mooma dafa mujjaat murtat. Su ko defee wa aslama, mu jébbalu, su martada ba'da nabi, muy Tulayha ba mu jébbaloo muy xoote ak nubbu wane Yàllaa ko yónni. Fi la Abubakar hebal Xaalid Ibnu Walid wa amarahu an yasira fi daaxiyati Misra fa yuqaatil man irtadda summa yasiru ilal Yamaama. Mu jigi ci la xama Abubakar yónni Xaalid Ibnu Walid ne ko demal ca Misra ak la ko wër, ña fa murtad ñëpp nga rey leen. Boo fa bàyyee ko jëmal Yamaama, dëkk Musaylimatul Kaddaab, ña fa murtad nga rey leen. Fa la dox xeex ak Tulayha, mu not ko. Tulayhatu daw jëm Saam. Gannaaw sigi ci la jébbalu, jébbalu gu rafet. Nitam ñii nag ñoo defoon délégation xatam juróom-ñeent la ma ñëw ci yonent bi. Walam yuxammit alayhi ba'da islaamihi. Benn bi sax mos naa xarmal moom Tulayha ci aj. Xomar gis ko, fa qaala: laa uhibbuka ba'da qatli rajulayni saalihayni, muy Ukaasatu bnu Muhasin wa Thabit ibnu Aqram. Omar ne ko man bëgguma la. Lu tax bëgguma la nag? Dangaa rey ñaar ñi gën a tedd, muy Ukaasatu bnu Muhasin ak Thabit ibnu Aqram. Moo tax man bëgguma ci yow dara. Te ñaar ñii ndeysaanam ay jàmbaar lañ woon, àndoon ak Xaalid. Moom mii moo leen rey, Tulayhatu moo leen rey. Fa qaala Tulayha: huma rijalun akramuhuma Allahu bi yadi. Mu ne ñoom ñaar ay góor lañ ñu tedd, Yàlla leen teralee ci sama loxo. Walam yuhanni bi aydihima yaa amiral muminina. Te ñoom kat Yàlla rayeehut ma ñoom ci seen loxo. Mu jigi nag mu ne ko yaa amiral muminina, defal ak man waaye àndandoor bu rafet, fa muasharatun jamila, fa inna naasa yuashiruna maal bughadaa'i. Mu ne ko àndal ak man ànd bu rafet, gaa yu baax yi di sang dañuy ànd ak ñañ bañ sax, carrément ñañ bañ ànd bu rafet. Fekkee na Qaadisiya moom moomu Tulayha, fekkee na Nahawit ànd ak jullit ñi. Tuddal nañ ko taxawaay yu bari ci futuhaat yi. Am na ñu ne mi ngi génnee àdduna ca xaswatu Nahawit bi gàddaay gi amee 21 at. Waaye lu ca mën a am, lii mooy délégation bi nga xam ne mooy délégation Bani Asad. Wax naa la ko. Su ko defee nag noonu la seen mbir demee. Waaye waqtasara al musannif ala tasmiyati haatayni rajulayni min al ashra. Ñaar ñi rek laa tudd ca 10 yi nga xam ne ñoo defoon délégation fekk si yonent bi. Ñaar laa ci tudd, waaye loolu moo nekk ci riwaayaat yi. Waaye boo demee ca Ibnu Saad yokk na ca, tabaarakallaahu, Diraar Ibnu Aswar yokk na ca, Hadramiyu Ibnu Amir yokk na ca, Qataadatu Ibnu Gaiq yokk na ca, Salmatu Ibnu Xubaysi yokk na ca, Muaz Ibnu Abdillahi Ibnu Xalf. Ba tax na daal mbooloo mu bari lañ woon, mat nañ 10, ñi ne sax yokk nañ ca 10 ya. Boo demee ca Isaaba mu ne Abu Muhikiti, Abu Muhiki, Abu Muhiti moom al asadiyu, turam mooy Arfatatu Ibnu Nadla. Ñu naqari ay tur lañ. Ñi ne turam mooy Xaaris Ibnu Saxlaba, waaye moom ñëwoon na ca nitam ña, moo jiite woon nitam ña Bani Asad. Ba mu ñëwee ci kanam yonantu bi la way way yi: yaqulu Abu Mu'ati sadiqan alayka salaamu ya abal qasimi, salaamul ilahi wa rayhaanuhu wa ruuxul musallina wassaimu. Lii la wax. Mu ne Abu Muhki mooy wax la muy wax lu dëgg la, mooy jàmm yàlla na nekk ci yow Aba Qasim, Jàmmi Yàlla ak gëttam Yàlla na nekk ci yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi julli di xoor. Ci la yonent bi ne ko: yaa aba muakiti, alayka salaamu tahiyatul mawta. Mu ne ko alayka salaamu rek, loolu mooy nuyooy ñu dee ñi boo ko defee ixtisaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi toog ci jàkk ja ànd ak mbooloo xam ma. Fa qaala, mu ne: man kallamahum ya rasulallah? Inna shahidna anna allaha wahdahu la sharika lah wa annaka abduhu wa rasuluhu wa ji'naaka walam tab'ath ilayna bi'than. Foofa lañ ñëw ci yonent bi ne ko: ñun gëm nañ Yàlla, wéetal ko, ñun yónni woo ci ñun kenn, ñoo ñëwal suñ bopp. Kon ñun gëm nañ Yàlla. Mais ni di ñaax yonent bi ci gëm giñ gëm Yàlla. Ñoom ñoo moom aaya jee Yàlla di wax ne: yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqina. Mënu leen a ñaax Yàlla ci gëm Yàlla, Yàlla moo leen war a ñaax ndax moo leen gindi gannaaw ba ngeen réeree. Su ko defee nag, foofa lañ laajee yonent bi mbiram buxaaba ak petaaw. Yonent bi tere leen ne bàyyi leen gisaaneeg buxaaba ak yeneen yi ci des. Mu saj mu jàjji leen ci gaaflu ak ay turam yooyu yëpp. Keroog bañ tuubee, loolu leen yonent bi wax. Kooku mooy délégation 21, muy délégation Bani Asad mii nga xam ne Banu Asad lañ ka ba nga xam ne Asad ibnu Xusayma mi ngi ñëw juróom-ñeenti at ci gàddaay gi. Ba ngi ñëw, 10 giir lañ ànd ak. Tabaarakallaahu, nekk na ci délégation ba naan la ko Rabidatu ibnu Maxbat ibnu Utbata ibnu Xaaris ibnu Malik. Rabidatu mii lañ wax ak gudd ak fanam, wax nañ ci moom loo xam ne ko gudd fan la. Lu ca mën a xam, maam Xalifa nga koy portele ne: waqad ata kazaka wafdu asadi wa hum rijalun ashratun fil adadi hannu bil islami ala alhaadi al ali wallahu dhul minnati wal mutafaddili iskay. Mu ne Banu Asad ñëwal nañ yonantu bi, ay góor lañ, mat nañ 10 ci lim, ña ngay jéem a ñaax Yàlla, ñi ñaax kon yonantu bi ci lislaam giñ nekk, naan yamunnuuna alayka jooju Yàlla wax, fekk Yàlla leen war a ñaax ndax Yàlla mooy borom xéewal te mooy kii gënal. Délégation ba ca tegu mooy 22, mooy Bani Bëhraa. Bëhra mi délégation bi, Bëhra ci boppam benn xabilatul bu tukkee ko ci Xudaa. Ñi ngi leen di dàkkantalee Bëhraaniyu. Danañ koy wax boo ca bokkee ñun rajulun Bëhraaniyu. Danañu wax tamit ne xiyaas ba dëgg nag mooy rajulun Bëhraawiyu, ndax waaw ga mooy cosaan. Ñoom Yaman lañ bàyyeekoon, mat nañ 10 ak góor ak ñett. Ba ñëwee, ña ngay jiital seen gëlëm ya. Ba ñuy hegsee ci buntab Miqdaad, Miqdaad tatagal leen. Ñi ñëw tabaarakallaahu ca jaf na mu ñëw, maanaam tatagal leen ba pare. Ba ñu toog ci seen place ya, mu indil leen nag teraanga yi. Teraanga yooya ndeysaan, tàndarma nga ca, diw ñoro nga ca, fromage nga ca. Ne leen lii ay xéewal la, man ngeen koo jariñoo. Ñi lekk tabaarakallaahu ba suur. Su ko defee nag, bañ lekkee ba suur, ñu delloo bagaan ya. Nekkoon na ca nag bagaan gu ndaw, ñu yónni ko, ñu fa arsala biha, ñu yónnee bagaan ga yonantu bi ci néeg Ummu Salmata. Foofa la yonantu bi aye woon keroog. Fa asaaba minha huwa wa man maahu fil bayti. Ñe yonantu ba nekkoon ak néeg ba ci néeg Ummu Salmata, ñoom ñëpp xéewlu ca. Gan yaag xaaraankat yaag ñëpp xéewlu ca loola. Bu ko defee na xatta jaxaloo yaqul: yaa aba Ma'bad, innaka la tunhiluna. Yow daal fa mel ni dang ñoo jox, yaa ngi ñu jox ñu lekk bay bëgg a dee. Yow daal jox nga ñu ñam wiñ gën a bëgg, min ahabi taami ilayna wa ma kunna naqdiru ala mithli hadha ila fil hin. Liñ lekk fii daal mosuñ koo mën a lekkee feneen. Fu ko defee nag, dañuy wax ne ñoom seen réew ya lekk yombut fa. Moo tax keroog ba ñëwee dañoo fuqale lekk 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 bay bëgg a dee. Su ko defee nag, Keroog la leen nag Miqdaad ne wa nahnu indakum fi shaba fa axbarahum Abu Ma'bad. Mu ne leen tamit ni ngeen lekkee ba regg tamit, ñun ñii tamit noonu lañ lekkee ba regg rek. Abu Ma'bad mi nag mooy kunyatu Miqdaad. Miqdaad miñ daloon ci këram, turam mooy Miqdaad, dàkkante la mooy Abu Ma'bad. Bokk na ki ñi gën a teel a dugg ci lislaam, fekkee na Badar. Saxut ne moom daal shahida Badran walam yathbut annahu shahidaha farisun gayrahu bi xabari rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu akala minha wa raddaha fa inna hadihi barakatu asabi'ihi. Fa ja'ala alqawmu yaquluna nashhadu innahu rasulullahi wasdaadu yaqinan wa dhaka alladi arada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa atahu wa aslamu wa ta'allamu alfaraida wa aqaamu thumma wadda'u rasul fa amarahum bi jawaisa wansarafu ila ahlihim bi Yaman. Léegi nag Miqdaad mile bokk na ci ñi njëkk a tuub ci lislaam. Moom lañ wax ne sax keroog Badar moom moo xamoon fas, moo ci xam fas, fas woo xam ne Miqdaad a ko xam. Moo tax ñuy wax ne Badar benn fas a ci amoon, ñu cay wax nag ñaari fas yi ci lañ cay door a yokk Aba Marsit. Waaye tamit moom lekk na ci ñam woowa ngir barkeelu ci baaraami yonentu Yàlla Muhammad yu tedd ya. Biñ paree nag ci la nit ñi tuub ne ñun dugg nañ ci diina ji, saxal nañ. Ba ñuy dem, yonentu bi jox leen ay cadeau, ñu ñibbiwaat Yaman. Délégation boobu mooy Bani Bahraa. Moom la maam Xalifa ne waqad ata wafdu Bani Bahraa min Yamanin walil huda qad jaa wa qaddama al Miqdaada xaysan lahum fa akalu wa taraku fadlahum wa arsala al baaqi li xayri mursali fa aada mithla xaalihi fi l awwali wa ma sawa al wafdu bi daaka al mansili yactaaduhu bil alli baada nahli. Bu ko defee nag mu ne kon Bani Bahraa bàyyee ko Yaman, ñëwal nañ yonantu bi. Ba ñëwee mu boole leen ak Miqdaad, Miqdaad jox leen teraangay, tabaarakallaahu, kii tàndarma, juutal leen diw ñor ak fromage. Ñoom seen réew ya lekk yombut fa, ñu lekk lekk ba bëgg a dee. La ca des nag lañ ko yónnee yonantu bi. Yonantu bi te bañ ba mu demee daal fa mel ni kenn musu caa laal dara, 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 dara. Mu mel ni ne meloon. Bu ko defee tamit nag ñi nekk fa di lekk ay fan ba pare ci lañ door a dem ñibbi. Moo tax nag lan leen joxoon bokk na ci at tamru wa samnu jamian wal aqut alxaysu illa annahu lam yaxtalit. Mu jox leen tàndarma, diw ñor, fromage, tabaarakallaahu, ñi dóor ca ba seen xol sedd. Delluwaat nañ, yonent bi may na leen ay cadeau. Dugg nañ ci diina ji, jàng nañ farata yi. Léegi nag délégation 23 mooy ñëw, mooy délégation Usrata Bani Usra. Ñëwal nañ yonent bi ci weeru safar, xatam juróom-ñeenteel ci gàddaay gi. Ba ñuy ñëw 12 lañ. Yonent bi tatagal na leen, ñi dal dal gu rafet. Imaamu Waaqidi yu mu ne benn délégation la Bani Usra, benn xabilatu bu bokk ci Yaman, tukkee ko ci Xudaa. Weeru safar lañ ñëw, 12 lañ, juróom-ñeenti at ca gàddaay ga. 12 ñooña wax nañ ne Jamratum nu Naxmaan ca la bokk, Saadu ca la bokk, Sulaymu ca la bokk, di ñuy doomi ñaari doomi Maalik. Noonu la ko Isaaba indee, jëlee ko ca Waaqidi yu. Yonentu bi tatagal leen, ñi jébbalu. Mu bégal leen ne Saam danañ ko hubbi, Hiraql mais dana daw jëm ca fa gën a terewu. Mu tere leen ne bu leen laajati affaire yi buxaaba, bu leen leen laajati seeni xibaar, baxi leen yenn rendi yi nga xam ne ñoom ñoo koy rendi, bu leen ko lekk. Lii la leen yonentu bi wax, kaanu yasbahunahu wa axbaruhum an laysa alayhim illa al udhiya. Ñi sax fa ay fan ca kër Ramlatu bintu Xaaris an-Najaraaniyu, këram ci la daan délégation yi wàcc, jàngoon nañ ko. Ci lañ mujj dem nag. Ba ñuy dem, yonentu bi may na leen ay cadeau, ñu delluwaat. Loolu mooy délégation bi nga xam ne mooy délégation tabaarakallaahu Bani Usra. Moom la maam Xalifa ne wa wafdu Usrata ataahu fi safari fi aami 9 wa kaanu 12 fa rahaba annabiyu bil kirami Wa axbaral wafdu bi fathi Shaam yi. Mun leen Shaam dañ ko hubbi de. Hiraqlu mooma nguuram ga la muy rëy rëy dana ko ñàkk, waaye na ko yonent bi waxee woon def na ko, saxaaba yi def nañ ko gannaawam. Ah, danañ ci xeg si sax. Délégation 24 mooy arrabi wa ishrun, mooy délégation Bani Bali yi. Jébbalu nañ ñoom ñëpp ci yonent bi, sant nañ Yàlla ci seen ak jébbalu ga. Banu Bali, Bali moom la ñuy wax mooy Ibnu Omar Ibnu Ilhaq Ibnu Qudaata. Jébbalu nañ keroog la yonent bi alhamdulillahi alladi hadakum lil islam fa kullu man maata ala xayril islam fa huwa fi naar. Sant naa Yàlla mi leen gind ci lislaam, ku dee ci lu dul lislaam safara nga jëm. Ci la Abu Dubay bi mag la, mooy magam délégation, mu ne yow yonent bi, man de dama am xemeem ci nganal, ci nganale. Inna lii raxbatan fi diyaafa fa hal fi zaaka ajrun? Man ku mën a ganale laa, nit laa, man daal fu ma gisee gan ganale ko. Ma lay laaj ndax loolu payoor a nga ca. Yonent bi ne ko waaw waaw, wa kullu maarufin sanatahu ila ganiyin aw faqirin fa huwa sadaqa. Bépp njëkk goo defal nit, moo xam ku xoomal mbaa muy ku ñàkk, loola sarax la de, loola lu baax la. Mu ne yow yonent bi, wa maa waxtu diyaafa, waxtu nganale diir bi lu mu war a diire? Ci la ko yonent bi ne ko salaasatu ayaamin, ak ngan 3 fan rek doy na ca. Moo tax boo ganee nit, lu gan nga yàgg-yàgg, bu fa def lu ëpp 3 fan. Boo ko faasee 3 fan, loo fa gis yaa ko teg sa bopp, loo fa lekk yaa ko teg sa bopp. Boo ñëwee fan bu njëkk ba ngi def soos, ñaareel ba ñu defal la maanaam ceeb, ëllëg bu ñu defee fiiriir, boo fa toogee ba fay naan fonde, yaa ko def sa bopp. Addiyaafatu salaasa la yonent bi wax. Léegi nag mu ne gannaaw 3 fan ku ko fa bëgg a defati dootul ganale, mais sadaqa la. Fama ba'da zalika rek fa sadaqa. Moo tax daganut ci genn gan muy sax ci yow, dégg nga de, bu ko defee nga koy xatal, loolu daganut. Lu mu fa yàgg-yàgg na bu ko xatal. Mu ne ko ara ayta addallatu min al ghanam ajiduha fil falaati min al ardi? Qaala laka aw li aqiika aw li dhibi. Mu ne ko dama lay laaj gëléem gu réer ci àll bi, ci gàtt yi, kenn gisut ko, xamuñ boromam. Mu ne ko de benn nga moom ko, wala sa mbokk moom ko, wala till yi moom ko rek. Moo tax nag keroog la ko yonte ko fal ba'iru qaala ma laka a walahu da'u hatta yajidahu saahibuhu. Fal ba'iru qaala ma laka maaluka, maanaam lim ci namu ne ko maa lakk mooy fekkee sa gëlëm gi moo réeroon, boo jotee jëlal, bu fekkee sa mbokk ko réer la, boo ko dajee jox ko ko. Yooyu yëpp la nag. Suma qaamu fa isaa rasulullahi yaxmilu tamran fa kaanu yakuluuna minhu. Su ko defee nag dañoo yonent daf leen tegaloon tàndarma ñuy lekk ba ñuy dem nag, mu jël tàndarma geneen yóbbu xal leen ko ndeysaanam. Yaakuluuna minhu wa min xayrihi fa aqaamu salaasan, 3 fan lañ fa xam. Ñi tàggu yonent bi nag gannaaw ba mu leen mayee ay may yu rëy, ñu delluwaat ci seen réew ya. Abu Dubay ba mii ndeysaanam moom la ñuy wax Abu Dubay Sin, dañ koy wax Dubay bi di ko wax Dubay Sin. Imaamu Zahabi yi loolu la wax. Kon loolu seen mbir jeex na. Moom la maam Xalifa ne waqad ata wafdu bani baliyi wa aslamu ala yadi nabiyi fa hamdullahi ala islaamihim wa zaaka min lutfil muhaymini bihim. Seen mbir jeex na. Boo ma toppee suba ma dugg ak yow ci délégation 25. Kon jàppal ne délégation yi 10 rek moo ci des. Waxagum naa la 20 bay dugg ci 25, te 35 la. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.